Man kulunaay dañ ma jaaxal. Yow, le fait que yow yaa ngi tibb alal réew mi, aéroport épinglé la. Yow ñu lay jiiñ sàcc, ngay yollee ko. Et puis xam nga, maanaam ñii dañu amul éthique, amuñu moral. Parce que ñoom lu ñu leen waroon mooy toog seen ruq, toog xaar justice mu àtte leen. Mais yow, ki di bi suñu Oryx anam?
Laaj nañ la ko, Abdou Karim.
Dem na umra. Dem na umra.
Ñibbisi na wala?
Non, man question bi équation la ma def de grand sow. Képp ku luubal alalu Sénégal, un ndaw nga ne damay umra ji. Mais ñoom Makka da leen soxla. Makka sax soxlawu leen. Quand même, il faut qu'il arrête. Et puis lii di Mansour def nii, Mansour dafa tiit. Mansour Faye dafa tiit. Mansour Faye moo njëkk yóbbu boppam OFNAC.
Waaw.
Bi affaire ne tëll, Mansour moo njëkk jóg commencé wax. Moom boobu ba léegi mi ngi wax. Boo seetloo Mansour boobu ba léegi mi ngi wax, lu xew mu wax, dem OFNAC. Mais yaa Moussa, ba mu demee OFNAC, lu mu fa def? Dégg nga Mansour génne OFNAC ak benn këyit, dugg OFNAC la def, nuy gars yi na ngeen def, ça va, nice, affaire yooyu cool, génn naka liggéey bi, génn daw.
Waaw, daf ñu doon leere.
Waaw, da doon, mais da doon lëre rek. Mansour encore une fois, bi ñu jàppee Tahirou Sarr ak Farba Ngom, mu génn wax wax ju ñàkk teggin, attaqué suñu justice bi. Li mu def boobu moo gën a garaaw génn attaqué justice Sénégal. Maanaam xam nga cuuraayu ndëmm googu, cuuraay googu la ñu leen siiw fu mu toll nii, ñu ngi wax rek, dañuy jëfaru. Mansour dafa bokk ci ñuy jëfaru encore une fois. Ba pare rapport Covid bi, moom dañ ko ci tudd, il doit rendre compte. Li mu am ci suuf Sénégal, moom Mansour Faye, fan la ko jëlee? Mansour Faye ban mérite la am Sénégal ba doon ministre, ñu dénk ko nag ministère yu gën a mag Sénégal?
Durant de tous les deux mandats.
Absolument. Au nom de quoi? Parce que goro Macky Sall la. Parce que magu Marème Faye Sall la. Doomu Mansour Faye, li mu yor, verger bi mu yor, ay nag hollandais, ay lu ne am ca. Fan la ko jëlee? Fan la ko jëlee? Xam nga, gis nga ñii dañu yabaate encore une fois. Mënuñu toroxal askanu Sénégal ba pare bëgg ñu rëy làmmiñ, ëpp làmmiñ ci Sénégal. Li ñu nekkee nag, ñoom xam nañu ko. Gis nga tukkeem yi muy def, génn dem tey jàpp non mu ne Côte d'Ivoire laay dem, nangam sangam. Man su ma doon yoon sax, dama naan ko kirtim dugal ko ci kase, mu xaar, mu xaar, mu xaar foofu. Parce que yenn yi, je pense que yabaate la quoi. Mansour Faye ci boppam ab tapet la, ragal la. Parce que lii muy def nii yëfu ragal moo koy def encore une fois. Moom xam ne li tax motif bi tax ñu téye ko au niveau de l'aéroport, xam na ko, c'est pour nécessité d'enquête moo tax ñu téye ko. Quelqu'un boo xamante dafa gérer woon ministère, ay rapport épinglé ko, mu am suuf soo xamante ne mënoo ko estimer au Sénégal. Kooku mën nañ koo bàyyi muy génn Sénégal? Xanaa kon justice bi ak sénégalais amuñu fulla ak fayda. Ñoom ñëpp kenn du génn. Booy boo ñu yuuxu, booy boo ñu nangam, Marème Faye yuuxoom yi mu yuuxu yëpp teewul Mansour du génn réew mi. Moom ak keneen ak keneen du ñu génn réew mi. Macky bu duggoon sax du génn. Xam nga naan Mansour, mais Macky sax bu duggoon du génn. Macky doomam takku fi jabar. Gannaaw laay gis nga Macky fi ñëwul. Kon bu toogee fële naan non, sama xel lañ ci ñibbi ñëw Sénégal, xam nañ ne ay dóor la. Macky du ñëw. Man dama gëm ne sax bu ñëwul dañ ko war a juger, atte ko par contumace, contumace moom Macky Sall. Mais pour rester ci cadre Mansour Faye.
Vas-y.
Mansour Faye, dama dégg Marème Faye Sall mu génn wax. Marème Faye Sall, dañu war a auditer déjà Fondation Servir le Sénégal, dañu ko war a auditer. Parce que mënuñu xaar ba fin régime Macky Sall ñu tas Fondation Servir le Sénégal, dañ ko war a auditer. Marème Faye Sall moom mi di wax, elle était dans toutes les sauces. Ministre toog na fi di gërëm Marème Faye Sall ne moom bu dul woon moom kenn du ko fal. Kon amoon na benn immixtion au sommet de l'État, moom Marème Faye Sall, bay xool ministre bu ñoo fal ak buñ dul fal. Demoon na ba da doon dem ci congrès APR. Donc ces gens là dégg naa booy naan ko nañu jox Amadou, ñu jox ko sóora. Dégg nga yow sax booy nee naan Mansour jox Marème Faye, jox ñu Amadou, ñu jox ñu delloo, ñu jox la sóora. Xam nga, mais ñoom déjà moom doomam jii di Amadou Sall, ñu ngi koy tudd ci recruteur de nervi, tudd nañ ko ci rapport scientifique bi, les 125 milliards.
Tudd nañ ci moom doomam ji di Amadou Sall. Comprendre nga? Léegi nag lan moo tax ñu laal rakkam jële di Adama Faye? Marème waxul. Ñu jàpp Farba Ngom, Marème waxul. Mais bi ñu laalee Mansour Faye, Marème génn wax. Lan moo waral loolu? Parce que bu ñu laalee Mansour, laal nañu Marème, te lu bëri dana leer. Moo tax man jàpp naa ne sortie Marème Faye bi dafa war a exhorter justice Sénégal ñu gën a téye Mansour ba du génn réew mi. Parce que je sais que tey lu tax ñu laal ko, Marème jóg, am na lu tax ñu laal ko. 20 000 hectares, 20 000 xaw ma lan hectares yi ñu leen boole ñoom ñaar ci benn dëkk. Au nom de quoi? Au nom de quoi? Te man jàpp naa ne përëx përëx bi Mansour Faye di def nii, yaa anguille sous roche, am na loo xamante ne ñu ngi koy nëbb. Te gëm naa ne ci enquête yi dina leer encore une fois. Kon nag jàpp naa ne moom Mafal bu Ndar moom na xam ne réew mi du ko génn encore une fois. Il doit prendre son mal à patience, toog ci ruqam, xaar justice woo ko encore une fois. Tous ces dignitaires là yi doon balballu fii ci égal, mais Mansour amoon na pouvoir boo xamante ne ku wax ma ne dama lay plainte. Mais ku wax mu ne non, dama lay plainte wala sommation. Ñëpp di ko kii. Dégg naa ko muy karaté, na dem salle en attendant kata yi mu doon def, ah ay unsoog ay yooyu noonu. Mu continuer kata ak entraînement yooyu mu doon def. Te xam ne réew mi du fi génn. Ils vont payer jusqu'au dernier centime, dañ ko fay.
Jërëjëf.
Dañ koy fay Sénégalais yi encore une fois. Li ñu jël ci alalu Sénégal, li ñu luubal ci alalu Sénégal, arrogance bi ñu nekkee woon fii, jaay doole bi ñu nekkoon fii, loolu yëpp dañ koy fay Sénégalais yi par force. Kon neetaa rek xool frontière, comme li may wax rek. Nañu xool frontière bu baax, surveiller leen, parce que ñii moom antan ñu jël sax. Gis nga Mansour, wóolu ma ko ci affaire kii Barça Barsax bi. Mansour mii li ñu non përti përti gi muy përti përti. Damay ragal.
Kilifa gu mag woon ma dima ko wax.
Non si, damay ragal sax mu ñu kaalawu bëgg a dugg ci Barça Barsax bi ngir génn réew mi.
Jërëjëf Mass.
Ah, parce que c'est honteux ci ñoom. Nga géré woon réew, géré woon nguur, géré woon responsabilité, ngay daw di laqatu. Li ko Waly Diouf Bodian waxee, c'est honteux. Un homme politique géré woon réew pare di laqatu, ah, wala di jéem a génn réew mi. Mais kon loolu ça veut dire que yow jaru ñu lay yóbbu justice.
Merci.
Tu t'auto accuses.
C'est important. Grand Abbas Sow, ma dikk ci yow.
Loolu ci affaire Sadank de, dama koy gërëm.
Ça.
Sadank dama koy gërëm parce que moom loolu bëri, moom tiitul, ragalul, dawul, kenn mënu koo xoxotal. Ah, yaakaar naa ne am na courage ko.
Naa dëgg la.
Te waajal na boppam. Léegi nag aller retour yi yëpp jaru cirque la ak cinéma. Ba nga benn yoon ñu ne la mënoo génn, xam nga lu tax ñu ne la mënoo génn. Jarta ñaareel di ànd ak huissier. Peut-être yooyu yëpp ci xeetu waajal boppam la. Parce que boo ànd ak huissier, da nga bëgg au moins jiitu nit ñi ca lañ lay topp. Mooy ñu autoriser la ne la interdiction de sortie du territoire. Pour quel motif? Waaye nag sunu police gi, jàpp naa ne am nañu fulla goo xam ni, am nañu fayda goo xam ni, te mën nañu seen liggéey, kenn mënu leen xoqatal. Jarta attaquer le ministre de la Justice, c'est quelqu'un de chevronné. Gis nga le ministre de la Justice, le ministre de la Sécurité. Ah non, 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 kooku Tine, Jean-Baptiste Tine, waaju xam lu muy def la.
Intransigeant.
Ah ouais, mais mënuloo ko tiital quand même. En général, tu penses que ces propos là daf koy yëngal? Mais yëngalu ko sax, parce que géré na dossier yu gën a carabiné yi en tant que général sur la sécurité publique, sur les affaires de la sécurité publique. Donc jarta yuuxu. Pour man, show bi yëpp, yuuxu bi yëpp, moom daf ko war a gën a arranger, parce que bu fekkee nit ku am yàqin nga, ñu ni la yaa jël, ñun ñëpp a toog fii ci fii di waxtaan, ñu ni kaas bii réer na, ah, ñu ni jëwrin yow yaa luubal kaas gi. Bu dee ku am fulla nga, da nga war a xeex sax pour que mu leer.